Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullah. Man la Seydina Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Xanaa ma dellu di jéggalu, di jéggalu bu baax, di am lu may naqarlu, ndax réew mi dañ koo bokk, te am na lool boo ci tegee sa bët jaaduwul, war nga ko mën a wax. Man daawuma jóg ci buntu consul bi, consulat, ndax ay manifestation lañ fay def, di biral ak di wone sunu naqar ci réew mi, muy loo xam ne bëgg Sénégal képp ñu ciy xiir, bëgg Sénégal moom boppam, bëgg Sénégal xool ay nawleem, bëgg Sénégal góorgóorlu, la ca ëpp mooy waral ñu fa day ca buntu ba di manifester. Ab gobor léeg-léeg da nga koy nàmm, paaka da nga koy daas, ab ëllërit da nga koy dàggi. Kon kàddu yi ñu wax di ko jëmee ci Sénégal, nekkul dañoo bañ réew mi, nekkul ne danoo bañ ñi nga xam ne ñoo ànd ak nguur gi. Ginnaaw démb ak tey, Yàlla dogal ma yendu ci biir consulat bi, gis naa leen ñoom ñëpp, muy ay sénégalais yoo xam ne ay bokk lañ, muy ay sénégalais yoo xam ne na ma fekk ñu di ko liggéeyee, sama yaram yi doon daw, muy ay sénégalais yoo xam ne kenn toppatoowu leen te mënuñu koo wax. Dama ne ñun bañuñu sénégalais yi, bañuñu ñu liggéey gouvernement bi, ñun nag ñoom ñoo far, waaye dañuy suñuy bokk yoo xam ne dañoo mérité ab cër. Macky Sall, demal ca consulat ba nga xool ko, dafa mel ni ñetti duus yuñ taqale, ñu séddoo ko ak couloir boo xam ne dama ne juróom-ñaari xar xajuñu fa. Consulat ba nee mu mel ak melokaanam wee mu mel, Macky Sall defoon naa ne da nga jox ab cër Sénégal yi, xool sa nawle yi nga xam ne ñoo nekk fii États-Unis. Consulat bi day tuxu tuxu rek, xaw ma dul fay liaas ñu di ko dàq, waaye daal fu mu nekk 3 weer 4 tuxu dem feneen. Bu ngeen fàttali ko, 8e avenue ak 125 nekkoon na fa ba mujj yàgg ñu am fay problème, jël fi seeni bagage daw dem 8e avenue, astor dem 125e street ak Fifth Avenue. Loolu it ñu amati fay problème wala foyinu nu dàqati leen, nu daw ñëw 116. Bi nekkee 116 nag, foofu sax jege woon na, nga xam ne amoon nañ yaakaar ni fii sax xëy na ñu ba leen fi. Barab ba salte na lool, tilim na lool, waaye nag moo gën a jege Sénégal yi. Xaw ma lu xeweti ban dàqati leen, ñu jëlati seeni bagage, anañu ña nga diggante Lexington ak Third Avenue. Bii ma gis nag Lexington ak Third Avenue dugg ci biir ak Alaaji Ndaw am fayda ak am farata gi ma ko xamee woon. Alaaji Ndaw di nangu ci bureau yi di fi toog. Alaaji Ndaw, war ngaa xoolal sa bopp, ak pal jaru ko. Doomi Sénégal yi fi dajaloo it nga xam ne ñoo fa ne, boo fa demee nga xam ne Macky Sall ay bokkam dong la fa dajale. Loolu moom ñëpp a ko xam. Pape Baro ma xam ko, muy sama xarit. Pape Baro doon ku baax, Pape Baro doon ku yiw, comme ni Alaaji Ndaw mel ci man, ma xam leen ba doonul dara. Kon xale yi bu nekk ci ab coono mënuñu koo wax, man ma teg ci sama bët dama koy wax. Macky Sall, demal ci ambassade bi nekk New York, nga jox leen ndigal ni leen consulat bi nañ ci jublu defar ko. Lee comme boutique, boutique naaru gànnaar. Damay soo yëree bureau des passeports te ñu baax a fa nekk, dañ lay dalal di nuyoo, di jéem a kaf ak yow. Ah, nga dem ci bureau attente secrétariat, fekk fa ñaari jigéen ñu baax ànd ak seen benn waa ju góor, xaw ma tur yi, ku ñuul nii te mën a kaf. Maanaam boo ñëwee danga lay wan ne sa kër nga dikk, ak lu metti metti ak lu metti metti, ñoom seen liggéey danañu ko jéem a jéem. Waaye assistance bi war ci ñoom, dama ne nit boo ko xoolee nam solo Da ngay bëgg a mën a xam nam dale ak fa mu jóge. Waaye lee ma gis ci ambassade, ci consulat bii ci New York, Macky Sall yénneel ay costume jox xale yi ñu sol ko. Boo demee bureau Amadou Sall ca Dubaï, nga dem ci hôtel yi nga xam ne fa la dëkk di fay ay suite, ay bodyguardam, suite yoo xam ne bu yaayam dikkee gànne, ay suite yoo xam ne dafay dalal ay xaritam. Kooku benn nit yenn jëmm nga di ko fay lu toll noonu, te consulat yi Sénégal yépp, tous les Sénégal des États-Unis ba ci Sénégal yi nekk Canada, ñëpp dañuy dikk ci consulat bi. Nga xam ne dama ne wóor na Yàlla ne ñetti douche, ñetti douche laa la wax de, sama douche bii ñett la, ñettam leen jël def ko ab consulat. Lii du ma xarab Sénégal yi fa nekk, ay jàmbaar lañ, yor ay responsabilité, malgré am na ñoo xam ne duñu xëy, xëyuñu, Macky leen embauché rek, ñu nekk fay taxawaalu, liggéeyul fa, heure bu ne ña nga fa di fay seen salaire ca consulat ba. Ñi ay chauffeur yi taxi lañ, dara lañ fa defut, jànguñu alxuraan, jànguñu tubaab, waaye foo leen seen ak seen biir rëy, ña nga sol seeni xaftaan ak seeni grand mbubb, di am lu maanaa, ba ñi nga xam ne ñoo fay liggéey sax dañ leen ragal, ña fay liggéey ñemewuñ leen, te ay chauffeur yi taxi képp lañ yuy xëy ñu di leen fay. Xam naa leen, damay bañ turu jàmbur, waaye Macky li wér te wóor, xale yi sonn nañ. Waxuma sama bopp de, dama ne kaso yi dem naa ci kaso yi ne, mais heure démb moom bi ma yendoo ak tey ci consulat bi, dama ne du dëgg, dama ni lii daal, lii du bureau, surtout aux États-Unis, fi nga xam ne fi la lépp téene, fi nga xam lu rafet fi la fekk baax, fi nga xam ne état yi dañ koy jaayante. Ah, consulat ba dama ko doon filmer wane leen ko, waaye dafa tegginuwul, ndax ñi fay liggéeyee si bëgguma seeni bokk teg fi nekk. Macky Sall, Macky Sall, boo mënee fay bureau Amidou Sall ca Dubaï, fay ko ay milliards benn nit yenn jëm, defe naa ne Macky, sun doom yi nekk fii ci consulat bi liggéey, war ngeen leen respecté, jox leen cër. Waaye xale yi dañoo jaaxle, ñi jaaxle songu géej gi ak ñi jaaxle ànd ak Macky Sall di ci dund, ak ñi nga xam ne dañoo jaaxle sañ ñoo bañ wala ñoo dereti jaam lañ yor, lu ne mën nañ ko. Moo tax Sénégal dafa am diversité bu ca nekk boo xam ne buñ dalul seetlu ko ci gàcce la ñuy dëkk. Man daal ruus naa tey, surtout sama mbokk yi nga xam ne ña nga foofu, ah, doon une minorité, ah, Macky jël ay Haalpulaar teg ci seen kaw, ah, ñuy gaanuwaay ci seen kaw. Alaaji Ndaw du ko wax, du ko wax, du ko ay responsabilité bu néew mënta tëb décider. Waaw, nit ñi dañuy dégg, nopp amul kibéer, dañuy déglu. Il faut respecter Alaaji Ndaw, Macky Sall respecté ko, jox ko cëram, malgré maag moom bokkuñu yoon wuñ jëm. Waaye li ma teg sama bët tey dama ko rus. Pape Baro di sama xarit, un ami intime, bureau bee ak nee mu mel, Macky Sall nekkal nit. Basement, basement kenn du ci liggéey. Basement da nga fay sànni ay bagages yoo xam ne doo soxlul jëli ko. Macky Sall dafa dem jël ci basement bi, maanaam étage bi ca suuf, daa am benn am pax moo xam ne Macky da ko luye, ku jël sa passeport fa ngay dem ci biir pax mi. Nga ne boo duggee ba ci biir it doo toog, mënoo sëgg, mënoo siggi. Lii ma leen di wax dama ko bañ a filmer ndax Sénégal dafa ay jàmbaar lañ, bëgg góorgóorlu liggéey, mais Macky liggéey newul ci bopp bi. Waaw, consulat bi ak nii mu mel, ak nii mu tilime, ak nii peinture bi dee, ak nii nga xam ne léegi am buntu bi képp boo ko timee waccu. Ah, Macky Sall nekkal nit, nekkal nit. Loo man ci Aliou Sall rek war nga mën suñ doom yi ci àll bi. Suñ doom yi ci àll bi, dama ne Alaaji Ndaw, Alaaji Ndaw ak genn wàllam, ak genn wàllam, ak genn wàllam moo man Amidou Sall. Dama ne genn wàllu Alaaji Ndaw, genn wàllu Pape Baro, Pape Baro, ay dalli Pape Baro, dalli Pape Baro moo man Amadou Sall. Il faut respecter les gens. Lii nag dama koo def, am lu ma naqari, waaw, bëgg suturaal ñi fay liggéey moo tax filmé wu ma ko. Waaye boo ko filmé wu ba seeni bokk gis ko, wala ma filmé ko ba yéen état bi ngeen gis ko, te séddoo rek ngeen fekk séddoo li at Farba Ngom sàcc yor ko, bu ngeen ci teqoon benn milliard yónnee ko waa New York, consulat bi daañu ko defar bam ci kër goo xam ne Gan gu wàcc ñu dalal la. Waaye lee ma gis gis ko man, Alaaji Ndaw nuyoo nañ, jàkkaarloo wax, waaye mënuma koo xool ndax kersa. Li may dégg lépp di ko bureau bi la am. Pape Baro ñëw na kaf ak man, ñu waxtaan, ma xool ko, ndeysaan, da ku bari kersa. Ñu jël ko ñuux ko ci bureau boo xam ne, boo yëree ci biir, fépp a dajj ko. Dama li fi nekk ñun duñ sot. Ku def ñu wax, ku fi def dëgg ñu wax ne la nga def. Ñun waa consulat ba, ñoom ay professionnel lañ. Bu ñuy manifester sax, saa waay na ngeen def waay mbaa yéen ngi ci jàmm, dañuy nuyoo ak nun. Kon ñoom it bu nekkee ci aw naqar, nekk ci jàmm, mënuñu ubbi seen gémmiñ. Ni mu nuy naqaree ñuy manifester ci buntu consulat bi, bu ñu duggee ci biir gis fa loo xam ne jaaduwul, dañuy wax. Waaye Macky Sall, dama ne yéen Sénégalais yi, surtout Sénégal nekk États-Unis, Sénégal yi nekk Canada, ak Sénégal yi nga xam ne presque ñoo nekk Mexico, fo ne ci àdduna. Ndax fan yi xale yi jóge Brésil dañoo ba sakkan, te buñ dikkee dañuy fexe ñu yóbbu leen ci consulat ba pour ñu am seeni këyit. Waaye coono ba nga xam ne ñoom la ñuy daj ñoom ci seen bopp dafa tegginuwul. Sikkuma nag jëfay liggéey, ndax dañuy liggéey, amuñu pexe, duñoo war a peinture, duñoo war a daaj, état war a defar. Waaye Macky Sall, dama lay xamal ne la sa consulat bi ci New York, dama demul ci feneen, demal ci nit ña wutal barab bu baax, wala nga jël si 116, wala nga collaborer association des Sénégalais d'Amérique, ñu wutal la barab bu normal. Fee ay kaña, ay kaña waruñu faa nekk. Dossier bu fa fanaan kaña yi lekk ko la janax yi. Waaw, te lii ma lay wax, boo ko weddee ngi wala ma dem filmer lépp andi ko, mais du ma ko filmer ndax Sénégal dafa nekk toog doon ñu yiw, surtout bureau des passeports day naxante ak xale yi. Te lii ma fi gis ci bureau de passeport musu fee am. Waaw, ay professionnel ñoo fa nekk yoo xam ne da ngay dikk ñu taaj la, waxtaan ak yow, bureau bi xat, ñii taxaw, ñii tëdd, muy ligne boo xam ne ñoom seen bopp ñuy dikk di la nax naxal, di la nax naxal naan la muñal. Lu mel noonu bu amee te muy dëgg, da nga koy wax, état bi dëgg ko, état bi dëgg ko. Xaalis bi Idriss Seck sàcc, dagg ci nga indi jox ci consulat bi New York. Aliou Sall, Amidou Sall, bureau boobu nekk Dubaï, te jël ñaari bureau yi, la ca des nga indi ko New York, jox ko xale yi, ñu defal ko seeni consulat. Consulat bi dama ne xale yi dee lañ def. Bi ma seen Alaaji ki dugg, Alaaji Ndaw ak yiw gi ma ko xeme woon, ma xool kanam gi mu tàmbalee lakk, te ku normal la woon, karaat bi dëng weng, mu xoolaat ko, xam ne bureau bii ñu ko tëj, bureau bi ñu ko tëj moo dul place am. Fii ñu ko tëj moo dul place am. Moo nag mënu ko, ma dama koy wax, dama ne malgré que déggoowuñu, ànduñu, bokkuñu yoon, bokkuñu philosophie politique, mais c'est un Sénégalais qui a droit de vivre, c'est un Sénégalais qui a droit de réclamer ay rayitam. Xale yi ngeen jëlee Sénégal indi leen fi itam, xawma lu ngeen leen di fay, yéen a xam, mais toppatoowu leen leen. Toppatoowul bu xale bu ñoom bu ñu wàccee ci bureau bi képp nga xool leen, dañuy mel ne ay sooke. Te ay overtime dañuy liggéey ba war a wàcc continuer, parce que ñoom dañuy yërëm Sénégal yi di leen jàppale. Macky Sall di leen barab bi mu leen dugal. Kon daal maa ngi jéggalu, am aw naqar nag, parce que samay mbokk rek a ne ca consulat ba. Ni Macky Sall def, ñoom xam nañ ko. Waaye tey kenn boo nee neddo ko bànnam rek, ñun da ngaa bañ pël yow. Boo ko waxee rek am nga problème. Te ñun ñëpp ñu bokk wenn xeet, doon ay pël ki jullit, war a ànd, war a déggoo. Waaye la xew fee ca consulat bi moom, dama nit mënu ci teg bëtam, teg bëtam di ci d'accord. Nit mënu koo noyyi, noyyi te woccu woo. Te woccu xaaxu caa woccu ngay def. Te xawma lu ñu leen di fay wax, fay na wala fayuñu leen, waaye li leen di fay feeñul ci ñoom. Macky Sall goreel. Ñun ci bureau américain yi lañ dëkk. Ci département d'État fu ne la ñuy dugg. Dañuy dugg ci hôpitaux yi di xool. Waaye la xew Sénégal, bu ngeen ko indee fii États-Unis ak seeni weñ ak seenu xet, dama dañ koy wax, dañ koy wax. Kon maa ngi jégalu bu baax a baax te wax Sénégalais yi ne képp koo xam ne yaa ngi dem consulat ba, maa ngi lay ñaan def ci benn vidéo ndax Macky Sall yëg ko. Dama def ci benn vidéo, dama ne barab bu ñu jaayee yàpp moo gën foofu, fu ñu jaayee ay jën, ay jën Moo gën foofu te moo gën a set foofu. Sànni ko ci mbeddum espagnol yi nga xam ne foofu lépp fa la nekk. Ay bagages ak lu kenn xamul lu mu doon. Dama nit mënu faa dem dugg ci biir noyyi. Dama xamul Alaaji Ndaw consul ana fu muy rëkk, fu muy dalal nit ñi laa xamul man, xaw ma ko, xaw ma ko. Mais na ubbi gémmiñam, bu koy marqué dàq sax na ko dàq, mais na ko ne coono bii la sama gaa ñi nekk, yokk leen xaalis bi, jox leen, fay leen ndax ñu am jàmm comme ñëpp. Ce n'est pas normal. Xasaw xon même ñoom seen bopp bu ñuy ñëw di liggéey si, boo leen xool ni sañsee rek da leen di wane barab bi ñu jëm setut, seddul. Ñu sol ay jiin ak sol ay tergaar, sol yoo xam ne kenn xamul yëre lu mu doon pour lan. Ah, duñu yàq seeni sër. Fauteuil boo toog mu ne tell damm, ñaari fauteuil yu tuuti ñu teg ko, ñett di ko jéem a bokkanto. Da nga am ku ñëw sax indaale doomam mu uf ko muy nelaw di woccoo ko di fi parce que tàngoor wu baaxul ci nit. Climatiseur zéro. Lu ma méttee ngi noonu, am naa ci aw naqar te naqari na ma daal. Sénégalais bi sonn daal laa bañ a gis. Am nattu la ci man xëy na, waaye li ma gis ci consul bii, consul ma ci gis parparlo gi ci biir, discrimination bi ci biir, ak espion Macky Sall yi ci biir, ak jëriñ da ko bandam rangale tegale ñuy espionné, ku dugg ñu xool la, sàcc di la photo ak a wax. Ba ñi nga xam ne ñoo war a gérer mënuñoo wax. Am na fa chauffeur taxi boo xam ne 50 ans ci dëkk bi, yoru juróomi dërëm ma nga fa, dañ koy fay salaire mag lépp, dara manqué wul, mu jiital ab kollam. Ñu fay liggéey sax ñemewuñ ko parce que lu mu xam fen te moom comme am fenkat la, moo waroon a taxaw wax li am pour la première fois. Waaye fu ne ngeen tuxu dem fa, fu ne ngeen gàddaay, da ngeen di gàddaay dem ak dikk, gàddaay dem ak dikk. Du seen faute, c'est la faute de l'État. Administration bi baaxul, registration bi boo ñëwee xool informatisé wuñ ko. Ki yor registre ab carnet bu mag la yor, comme yooyu amul 1960 ca jamono Mamadou Dia, téere yu mag yooyu nga xam ne ci la bi yooyu la yor. Ndaw si bind ak roq bi mu nekk ak tàngoor wi, ak doon fa ñett pantre bi daal sama douche bi ko ëpp secrétariat bi. Ñu def benn window boo xam ne da ngay sóonu ndaw si, da nga koy xool mu triste, da ngay ndaw si mënuma jàkkaarloo moom xool ko. Nit doo ko saboté, nit doo ko yàq, nit it war naa nekk nit koo xam ne luñ ko ne fabal mu fab, as gor daam lu moom ak lu moomut. Seen liggéey bi baaxu ba leen ko fi dugg ci dëkk bi dem liggéey yi. Fii États-Unis liggéey am na fi te yéen a ngi ci réew mi, bu leen kenn fontoo. Fu xasaw fii na ngeen fi jóg, bu ngeen fi mënta jóg jël leen seeni bagage ngeen abandonné seen liggéey bii, dawali taxi wala ngeen def leneen. Waaw, mbir mi daal noonu laa ko gisee. Ancien policiers yi dikk fa di lambar lambar li, ñoo xam ne si dee xam naa leen fi New York, lambar lambar yi ci biir, je suis alors le ministre alors nangam yu ñàkk fayda nga gis fii ci consulat bi. Te Alaaji Ndaw mi ko jiit dañuy wax rek, waaye ñi mu loo wax, buy wax buy wax buy wax xaal lay dugg ko le mu dem yoonam. Moo fi nekk te boo ko jël da nga ko bañ, daa bañ pël yi, bañuma kenn, man pël laa, mais ni ñu doxale ca consulat ba rafetul. Waaw, ni ñu géré consulat bi rafetul, discrimination raciale moo fa am. Ña fay liggéey dañ leen terroriser, koo ci xool ku ne sax ñi mu la siggi wax ak yow normal par ndax lan bañ a ñàkk ab liggéeyam. Te fi muy liggéey dama ne xoola ab am na xaj yoo xam ne bu la fi doon ñu lànk duñ dugg. Pour lan? Pour lan Amidou Sall ñu foyal ko ab bureau, ay bureau yoo xam ne Dubaï ñaata milliards la cay fay par année? Yéen mën leen a yëkkati 7000 dollars, 8000 dollars, 9000 dollars, 10 000 dollars, jël barab bu baax ci place bu baax, Sénégal yi mën fay dikk di lijjanti seen bopp. Waaye drapeau ba rek, drapeau ba ban ko fi wékkee ak léegi fóotuñu ko, fóotuñu ko, fóot defuñu ko. Li dafa ëpp. Macky Sall noppalil nit ñi ngir Yàlla.
Noppalal nit ñi. Sénégal yëpp a jaaxle ndax ak tumuranke. Sénégal yëpp ñoo jaaxle ni ci ab coono sañuñu koo bàyyi parce que ci la ñuy dund. Waaye nii consulat New York bi mel, yéen Sénégalais yi, soyez un peu curieux. Maa ngi leen di ñaan comme ni ñu ko daan ñaane, dama am ngeen doxantu benn soir, yéeg ci kaw rek xool. Loolu dong laa leen ñaan. Xam ngeen bureau yi ni mu, xam ngeen bureau yi fii, coopération yi ngi seen bureau yi. Dama ne fuuru mburu yi boo gis seen bureau yi, doo ko yemale consulat bi mukk ci àdduna, ndax salte gum salte, xeeñ gum xeeñ. Macky Sall jël suñuy doom dëñëx ci biir ba pare ke def benn mafia ne da ko bandam boo xam ne dañoo téye seen put lañ téye. Jógal nga jàppale consulat bi, seen salaire yi yokk ko, defar ko ban doon ay nit. Waaw, nii ñu dëkk fii di ko liggéey, di ko yendoo ci consul bi. Dama ne ko xoola Macky, jógal nga bàyyi loo def consulat New York bi, nga toj miir yi, dajji ko, peinturaat ko, wala nga toxal leen feneen. Boo mënta am location bu baax, man boo ma joxee ndigal mu wuti leen benn place bu baax. Waaye fee jaaykatu géej gi waru faa nekk, jaaykatu géej gi waru faa nekk. Kon maa ngi dellu jéggalu bu baax a baax, di ziyaare ñi ci biir consul bi dafa liggéey. Waaye xam naa ñu mën a muñ lañ, ñu mën a muñ laa ñu ngi noonu. Te ki dàq muñ ci Amérique tey, bu ma ko doon tànnloo, consulat laay jubal. Surtout ay Sénégal yoo xam ne ay mag lañ, yàgguñu fi, nga indi leen ci consulat bi, gàdde leen ay pneu ak i saret. Ah, foo ko teg? Aliou Sall, ah, ñetti suite yi am, yi mu am fële Dubaï. Suite bi nga xam ne ab bodyguard am moo fay fanaan ak beneen bodyguard bi muy relevé. Suite bi nga xam ne fa lay fanaan moom dong, am fa ñaari néegam ak salon bu ndaw. Am beneen suite spéciale boo xam ne bu fa yaayam ñëwee wala mu amee gan. Suite yooyu, benn bu ci nekk au minimum, au minimum da nga fay $800 ba 1000 par jour. Par jour da nga ko fay. Waaw, loolu nga defal ko sa doom, suñ alalu réew mi, suñ alalu réew laa wax de. Ah, suñ doom yi nekk fii nga recruter leen, ah, dugal leen ci ay pantere, dugal leen ci ay douche. Dama ne dama allergique man, ba ma ne ci consul bi laa wax tout ma woccu. Gone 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 nee na fa caa woccu, waaye du lenn lu dul xasawaay boobu. Te ñu fay liggéey ñu jekk lañ, bu leen toppatoo ñu baax, mais du jëli xar dajale leen ci wenn néeg. Macky Sall, li rafetul. Tout un Sénégalais bu mën a dem ci biir filmer ko, xool, bu ma ko yónnee ma tasaare ko ci internet bi. Ndax Macky Sall weddi gis bokku ca, weddi gis bokku ca. Alaaji Ndaw, Alaaji Ndaw, ba xoola, ba say maam di baax, ba say maam di baax, bàyyi Macky Sall mi ngi wër kum sàmmal ay nag. Alaaji Ndaw, yow laay wax, man xam naa Ndaw, Ndaw Kunda xam naa leen, Dramé laa sant, xam leen, ñu yàgg am ak kóllëre suñu waa kër yi. Macky Sall defalu la teraanga, Alaaji Ndaw, daf fekk nga am teraanga. Macky dolliwu la teraanga, Macky da laa dolli ay noon, ay noon ak nu mën a mel, ak nga muñ ak bañ a muñ, noonu ko la fiy waxe. Soo mënee muñ, muñal. Waaye ñun dañuy ñëw ci yow, dañu bëgg place bu yaatu, place bu sell, dañu bëgg a toog ci ba wéeru, bëgg ñuy kandaandaloo ko taxawaalu foofu. Loolu ak loo ci mën a taxaw, Alaaji, bindal gouvernement bi nga avertir leen. Soo ko deful, Alaaji, yaa ngi lor Sénégal yooyu nekk foofu. Il faut nga am ak mat ak fit. Macky, xoolal, dama ne Ba ngay tedd ba sa baay ak sa maam di tedd, Alaaji Ndaw, billaahi wallahi, maami Macky Sall ab sër bi mi ngi wër ku ko dénk ay xar ak i nag bam sàmm ko. Te lii nga nangu, bu ko sa maam fekkoon dal tëgg mbéj. Waaw, kon maa ngi jéggalu. Yàlla na Yàlla suturaal, Yàlla na Yàlla indi jàmm. Ñun amuñu dul Sénégal. Wet gu méttee gu ne daañu cee wax. Lii ma nag xëy na neexul ña fay liggéey, maa ngi jéggalu. Li may wax xëy na neexu leen, maa ngi jéggalu, waaye rek dama leen di fàttali ne ab sénégalais laa. Foofu ñu leen di fayal dama cee am wàll. Kon bu situation bi baaxut, da ngeen ma bàyyi ma décrire ko, wax ca la ma ca war lépp. Waxuma ko na ma ko doon, waxuma ko parce que yéen ci seen bopp ñi ko nangu mënuma leen a forcer ci lenn. Waaye wóor na leen yéen, wóor na leen ne yéen fi ngeen nekk comme ay paxi kaña, paxi kaña, paxi kaña. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla indi jàmm ci réew mi. Sonn nañ trop. Yàlla rek a man, Yàlla attan, Yàlla xam. Buur Yàlla ci boppam moom la ñuy ñaan. Coono yi ñu dëkkee, coono yi dëkkee, Yàlla na ko buur Yàlla teggi. Amuñu kàttan bu ñu xeexee, amuñu xam-xam bu ñu xeexee. Mbir mi metti na, yàgg na depuis ci njëndum jàmm, njëndum jàmm ba nëgëni, ba nëgëni nekkuñ ci jàmm. Lii xew Mexico ak xale yi nga xam ne ñoo ci frontière bi, dama leen di xool sama bët yi taa. Fu ma duggee 116 samay rongoñ tuuru. Ay doomi gor, doomi sénégalais, diggante Fall, Diop, Ndiaye, Jaxate, Dramé, Sakho, Lo, ay nit ñu tekki fanaan ci kaso Mexico bi. Muy mbooloo yoo xam ne am na sant doo si gis mukk ko sant Mbàkke, doo si gis ko sant Si, doo si gis ko sant Taal. Mel na ñu dañuy dëkk dund ci dara. Nit da am lu muy war a am lu muy bañ. Tant que nanguwuñoo amuñu lu ñuy bañ, ci ab coono lañ dëkk. Dama ne mënoon naa ko wone live ñëpp gis ko, waaye dafa tegginuwul, dafa tegginuwul fi nit du suturlaa nga di ko wone. Waaye nag am naa droit wax ca, ndax dama cee bokk, samay bokk rek a fay liggéey. Ni leen Macky Sall divisé ak na mu mel ak na mu xate ak na mu tànge, dama nit mënu faa dugg di sol yére yu weex. Salte la barab ba, salte la barab ba def. Du ñoom de, du ñoom. Ñetti pantre yu ne ab douche comme ay paxe kaña. Macky ko luyee jox leen ko. Waaye Macky, dama ne na nga leen génne lu mu gën a gaaw, dem wuti barab bu baax a baax, barab bu sell, nga bàyyi leen fa comme li nga tànnal Aliou Sall. Bureau bu toll l'ensemble des Sénégal des États-Unis mérité nañ ko. Sa doom képp wutal ko lu toll noonu, di ci fay suñ xaalis. Nun New York respecté wuñu, di jox consulat comme ay mbaar, comme ay jaaykati jën, barab boo xam ne ñun ñëpp mun fa xet gi, xet gi ak tàngoor ñaq yi. Xale yi jóge Brésil dikk sonn, war a toog noppalu, xaar seeni këyit ñu noppi. Waaye dara, ña fa nekk amuñu luñ leen jox. Te rafetoon na ndax Sénégal ci aaday Sénégal la bokk. Waaw, boo toogee ba añ jot, ba añ jot, Sénégal dafa nekk jóge Brésil, nga jënd ay sandwich, kenn ku ne nga jox ko benn ak butéelu boisson mu naan. Loolu Macky war na ko man sax ci xale yi, mais dara, dara. Xale dama leen yërëm, muy lu metti. Ma xam réew mi nag bu baax a baax a baax. Waaw, fii ne service d'hygiène bu ma leen building département bu ma ko woon démb, bu ma leen téléphone démb ñu ñëw, housing département bu ma leen woon ñu ñëw, ma yéegandoo ñoom ci kaw, daañu tëj bureau yi. Dama ne bu ma yéeg, bu ma leen woowoon ñu dikk ànd ak man. Norme consul, norme consul dafa am norme yu américains yi teg, norme yooyu yëpp Sénégal violé. Même building boobu ñu foreclose building yooyu la ñuy nekk, foreclose building yoo xam ne building yu tëj la, building yoo xam ne dañ ko war a wanteer aux enchères, ñu nekk fa làqu fa ak xet gi. C'est pas sérieux man. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Buur Yàlla dimbali ñu ngir Yàlla. Xamuñu nu ñuy xeexee ak Macky Sall, xamuñu fu ñuy jaar ba wàcce ko. Carte yi yëpp ay trial duy fi dara. Ñi di la ñaan sa kàttan, sa kàttan, man nga lu ne, te lépp loo defit sa coobare tax di ko def. Ñu ngi lay ñaan Macky Sall mii nga jëleel nu ko fi rek te deret du tuuru, nga jëleel fi Macky Sall te bakkan du rot, nga jëleel fi Macky Sall ba suñ doom yi mën a dellu Sénégal tedd comme ñëpp.
Nga jëlee na fi Macky Sall ba nun Sénégal yi nga xam ne dañoo tiit, jaaxle, les forces occultes su topp ñu din tëkku ak a saaga. Yàlla mën nga lu ne, dama nga fàddal ma leen ñoom ñëpp benn par benn. Peace and love, jaa ngeen jëf. Man Ousmane Dramé bu la réveil des consciences.